Gu ñu wax Bani Hasim, ñu nag ñoom si xaalisul xaaj mooy gars yi bu ñu agsee, ñun ñoo leen di may ndox ñu naan, ñoom ñoo leen di berndeel. Ñoom bu ñu yoree kaaba gi, ñun ñoo yor bernde yi. Ñoom fu ñu gës a kupp, ñun baatar nañ teraanga bu ñu mati rek, ñun teg nañ ko. Léegi nag bu ñu demee ba kenn ci ñoom ne man ab yonent laa, ñu nangu ko, ñun kañ lañ leen ko jote? Kañ lañu am ab yonent bokk ci ñun? Dégg nga, ñoom Sonko amuñ kon kooku amuloon problème ak yonent bi. Jikkoom dafa mel nu mu war a mel, wala li mu dafa arrangé wul bu àdduna, wala dafa arrangé wul population, wala dafa arrangé wul Makkatal Mukarram.
Ban problème la amoon?
Problème mbañeel.
Maanaam mën nga.
Waaw.
Yaa gën, yaa mën, waaye bëgguma la.
Waaye bëgguma la. Loolu rek la. Mooy loolu rek mooy lan, mooy liñ ne loolu alxuraan la.
Lañ naan góor.
Très mooy alxuraan la. Mooy liñ ne yonent bi, yonent bi.
Laal ci sucre yaa ak tuuti sucre, j'adore ay ca Mbàkke.
Xam nga liñ ne la alxuraan, loolu nga wax nii mooy la alxuraan ne fa innana laa nukassibuka walaakin bi ayaati llaahi yajhadun. Ñun yow xam ñun weddiwuñ la yow. Xam nga loolu mooy tooñ nit ki. Waaye Yàlla mi ngi ne moo la yoon, loolu lañ gëmul ñun. Baa ngi ne la Yàlla li muy wax ñun gëmuñu ko. Comprendre? Par exemple mooy jëmmi président Sonko, problème bi mu am ak ñoom, ñoom ñoo am, ñoo yey am ak moom problème, parce que amul kenn ci opposition yi wala kenn ci système bi wala ci ancien régime bi koo xam ne da ngay wax di attaque président Assemblée nationale wala nga attaque le président de la République. Amul kenn ku ñu attaque ku dul moom. Dégg nga? Te moom ku ne xam na ne ci biir kilifteef la nekk. Dégg nga? Ci biir ay instruction yu ñu koy jox muy appliqué ci lu ko président nan ko nii la nii ak naag muy appliqué. Léegi nag ñu daal di xëy songu. Xam nga lu tax? Moom dafa ñëw ci penc moo xam ne penc mi dara sax na fa bañ jàpp ne lii mën a du fee jóge. Mu ne gouvernement mën na fee jóge. Mu jël ay décision ak farloom ak góorgóorloom ak njàmbaaram ak maandu teem, ndax maandu te gi weesuut nga ne ci benn système di ci liggéey. Système bi ku ciy liggéey da nga daan jël ci daan jël loo moomul. Nga liggéey ci pendant 15 ans te jëloo ci lu liggéey, te yaa ngi ci biir système bi di liggéey ci système bi, te système bi yóbbaalewu la ci njuba dem. Kooku aussi ak maandute moo tax li ngay wax nga mën continuer di ko wax ba tey ñooñu jógee fi. Léegi nag ñoom jëlee na leen fi, il faut que nag ñoom ñu coow. Mais nag loolu lépp nag ñun la ñuy def, ñoom ña ngi koy defee bitim réew. Ña nga bitim réew ñoom di ko defee foofee ci bitim réew. Te ñun ñu ngi fii Sénégal, ñu ngi Sénégal ñun di def li ñuy def fii ci Sénégal. Dégg nga? Aussi itam ñoom dañuy dénoncer ci àdduna bi, ci ko xam tubaab yi ku leen xam. Xam nga am na benn soxna bu fiy jékki-jékki woon daal di disparaître ci France. Ndax mooy soxna sant Sow, Sow la sant, ma ko fàtte. Benn élève lan bu jàngoon jamonoy Serigne Mbaye Thiam.
Waaw.
Jékki ah.
Jaari Sow.
Soxna Jaari Sow. Te mu disparaître, association sénégalaise nekk foofu attaqué nañ tubaab yi ba ay attaque directe di wane ne bu doon seen nitu réew actuellement yéen génn ngeen def ci ay plateau télévisé. Ba tubaab yi dem ba ñàkk pexe ba xamatul lu ñuy def, ñu organiser benn plateau télévision ci France 24, seetaan naa ko, ngir indi benn sénégalais mu ciy wax. Mais sénégalais man bi muy wax, jëmmi journaliste bi koy interrogé, boo leen dee suivre da nga xam ne journaliste bi kii di wax respecté wu ko. Parce que la respecté wu ko mooy journaliste dafa gëm ne kii am na 18 ans, nekk mag, nekk responsable, jigéen France ñëw ba fii, mënul ne ci suñu réew ñoom ni ñu ko xamee ak ni mu amee sécurité, ñoom seen réew ni ñu ko ak seen loi ni ñu ko tëggee, kii réerut. Ñoom noonu lañ ko gisee ñoom, te sañu ñu ko wax kenn. Waaye dama leen ba dugal leen ci keroog bi Diary Sow génne, ñoom luñ def, ñoom association sénégalaise yooyu, ñoom ñëpp daa di wàcc am kersa. Mooy tubaab bi ñoom mbir mépp mu ñuy dugg danañ ci def enquête yi ca war, mbir mépp mu ñuy bokk itam danañ ci def enquête yi ca war. Enquête yi ci war nag mooy loolu la ñuy def di dindi fii, di tapé fii ci internet bi, di dindi fi ñu bind président Sonko, di jël mbooloo boo xam ne président Sonko moo ko moomam, ñu amoon benn vingtaine de personnes comme ni ko moom mi waxee, nga jël placé leen fa, parce que yow da ngay wut bës. Ñii moom bu dee ñii rek say boo gaa yi tëdd nelaw. Waaw, bu dee ñii rek say boo gaa yi tëdd nelaw, ndax nit da ngay sérieux, sérieux moo nit da ngay sérieux, sérieux moo lay may yow combat principe bi nga am fu mu toll nga nangu ne fii la toll, nga tollale ko fi. Su ëllëgee boo yokkee nga xam ne yokku nga, boo deltoo ginnaaw nga xam ne deltoo nga ginnaaw. Waaye yow gëmu sax ñi nga indi woon. Xoolal ñoom yëpp nañ ñi woon de 20 personnes yu ñu woowoon, dañ leen a yàpp am, dañ leen a woo ñoom bañ ñëw, amaana ñu woo leen ci ay principe ñu gëm ko. Ñu woo leen ba ñëw, amaana ñu dugg ci métro yi fay seen soccet ñëw, amaana ñu woo leen ñu bàyyi seen soxla ñëw. Bañ liggéey ba taxaw nag ñu ba ma leen ne dañuy amu leen njariñ, nañ fi teg ñiit Sonko ngir am benn bës, ngir am nangam nangam benn considération bu ñu population bi jox. Loolu nag ñu ngi koy gisee mooy ñoom ñi ngi dox ci lu foo loo xam ni la gënoon mooy ñu xam ne am nañ 10 personnes, 20 personnes, ñu présenté loolu. Comme ni ko Omar ibn Khattab waxee woon radiyallahu anhu, keroog bii ñuy defee Fathu Makkata, saxaaba yi ku ne di tànk ndox di naanaka sangoo ka foo ka kafa kare, moom mu taxaw ca wet gay jooy. Abi Xusayfa ñëw ne ko Ah, jooy yi jëru ko, ndax ñun lañ tey bëggoon am nañ ko, muy nit ñëpp wala bi ko topp ci ginnaaw Xuraysin. Man ma amoon problème boobu, yonent bi moom jasiratul arab nangu na ko. Allah inna ni xasiitu an laa yakun ba'da tamaam illa nuqsaan. Mu ne mbir mi dafa àgg ci pic bi, loolu laay loolu lay niru, dafa plafonné. Léegi nag mënatuñoo avancer, dañuy wàcc rek. Wàcc gi ñu nar a wàcc, loolu laay xalaat. Mooy nit ki li ngay def lu ne dafa laaj analyse, dafa laaj analyse. Analyse mooy woote nga am nga bi 10 personnes, wane 10 personnes yem ci, ëllëg nga am 20 personnes nga yem ci. Waaye ñoom seen mbir ca démb ba tey lii la ma sa doon. Waaw, jéggi moom presque moom du débat lool lool, waaye nag du débat lool de, jéggi du débat. Man joxuma ko lool lool, joxuma ko importance de trop daal. Mais nag ni ma waaw, joxuma ko importance daal. Parce que façon communication, man bi ma ko xamee mooy Macky Sall wàccee laa ko xam. Façon communication bi mu amee, joxuma ko farat fulla ak fayda lool lool lool. Waaye nag mi ngi ah.
Amul base.
Waaw, man dama ko xamut, dama ko xamut, dama ko xamut. Waaye li ma ci mën a jox rek comme xalaat mooy jëmmi jéggi. Youssou Ndour dane béy nay ànd ak moroomi béy. Ne béy bu ànd ak moroomi béy, ma ne bu moytuwul ànd ak kere, su moytuwul ànd ak dëxin. Situation yii ñu toll ñoom APR, situation yii ñu toll ñoom opposition bi, jàpp naa ne des ci biir seen opposant boobu, bu dee ci li ma koy xalaat man, maanaam malgré des ci biir mbooloo moo xam ne bu ñu la jàppee daañu la coowal, donte coowal sax du la amal njariñ, du la tax a mucc, du la tax a dimbale ci dara, waaye des ca ñoom ñu lay coowal daa gën nga beru. Te itam ni mu quitté actuellement ci situation bi, quitté bi, jàpp ma ne kenn dana ko gëm. Ndax kenn dina ko gëm mooy fa mu doon neexee mooy Macky Sall jox ko nomination DC, Macky Sall def ko nangam ak nangam ci biir gouvernement am, mu xëy xëy ne moom mënatul nekk ak Macky Sall. Waaye ana Macky Sall ak bii quitté ji, lu muy quitté ak ci ku muy quitté? Léegi nag bu nee quitté bi dafa bëgg jël beneen tournure politique pour ne day jéem a xool nu mu la jënd, danañ ko déglu. Discours am dina sensé, xam naa loolu. Waaw, dana sensé, day sensé bu baax. Gënum da day sensé parce que dama jàpp ne mënul des ci ancien régime bi, ci boobu opposition boobu, kon ne day am discours boo xam ne discours bi da koy sensé, di fexe nu mu relation ak nouveau régime bii nii. Te nouveau régime bii moom, man gis naa ne jéem a dem ci ñoom pour transformer wala jéem a am ay discours yu neex pour nga saf leen, loolu yombul, ndax ñoom taluñu loolu sax far, taluñu loolu. Waaw, soo ko weddee, am na ñu fi jaaroon ñoo xam ne vraiment bu dee dëgg la Yàlla bëgg, Mame Boye Diao ca jamonoy Macky Sall bariwut lu mu daan sorti de, waaye sorti bu mu sorti da daan assumé ne man Ousmane Sonko sama xarit. Loolu moom mun waxee mun waxale Yàlla. Ñun loolu lañ daan gis. Ba ci sorti bu mag bi mujj def, ànd ko ak benn journaliste ci benn télévision, bi mu toog Yàlla mu wax mooy loolu moom dama koy assumé, man moom sama xarita. Tey baax laa xam ci moom, loolu la ma sa wax. Kooku maanaam même àndoon na ak Macky Sall, waaye même discours moom bi mu amoon ci jamono bi fi Macky Sall di am ci président Ousmane Sonko ak président de la République, malgré daaw tudd kooku, même moom la amaat même suuf tey. Te defe naa yéen a ngi gis fan yi ñu am ay quelques problèmes yu ñu koy génneel ci wàllum foncière boo xam ne amaana la dara mën na ko ca fekk. Te loolu kooku da ngay xam ne bu dee am na rek ku waroon a jege Sonko ba loolu kenn du ko tuddal, te bu doon jegee Macky Sall kenn du ko tuddal. Waaw, bu doon Macky Sall, ndax moom kenn du ko génneel vaar ci ne moo ne Sonko nangam loo xam ne wax na ko te waru ko ko wax. Kon jéggi jo man gis naa ni mu bëgg a quitter opposition bi, jaaroo na boppam, amaana mu déclaré day wut parti wala def mouvement wala day def nangam ak nangam, yooyu yëpp bu ko defee ba pare discours am lay sensé. Sensé discours la muy def mooy jéem a jege.
Ndax si tinaa nekk tey am nga ko lim koo xamante ne peut-être ñooñu mën nañoo dëpp, waaye am na ñoo xam ne wax nañ de Mbàkke, wax nañ, def nañ, ndax dëpp wala transhumé mën a tinaa nekk.
Waaw, xam nga politicien moom, politicien moom soxna na bu li ci problème bi mooy lenn. Mooy ñoom politique dañoo jàpp ne ki koy def maanaam am ay principe, taxaw benn position sax na yow doo ci jógee, kooku mënul politique, xamul politique te du politicien. Politiciens yi gën a bari loolu lañ gëm ñoom. Dañoo gis ne boo génnee muy taw, jëlal parapluie, bu naaju tàngee wutal parapluie. Ñoom dañoo gis ne situation bu ne ak jamono bu ne ak la mu laaj. Tey de wala démb mën ngaa bañ a ànd ak Ousmane Sonko, nga jël say position taxaw jàkkaarloog moom xeex ko. Mais tey bu ñëwee au pouvoir aussi mën nga jël say position daal di koy fexe ba naxtaan ko, fexe koo neexal, fexe noo jekk noo ko jegaate. Jàpp nañ ne lépp possible na. Politique c'est
Touba léegi gën naa yaatu ci yéen ci leader yi bu leen sëñ kii Cheikh Abdou Mbacké Bara fekk see.
Waaw, loolu man moom xam nga.
Gën a dooleel projet bi, xanaa loolu moom lu ngeen di gën a tàccu rek.
Waaw, xam nga man projet bi man moom ma ko yoruma ko te bokkuma ci koo xam ne man maa ko jiite. Comprendre nga? Waaye Cheikh Abdou moom wóor na ma ne Sonko moom xam naa ne li xam naa ne dëgër na loolu, waaye ak dëgëram bu sax Yàlla ragal naa ne du dana xaw a génne kooku. Xam nga kooku moom Soo xoolee
Mbokkam la sax, mbokkam la.
Waaw, doon bëgg a wax de.
Ton xarit.
Loolu laa doon bëgg a wax de. Man daal, Sonko, yow comme sa yaay woo na la, woo Cheikh Abdou, mu ne la Cheikh Abdou mii sa rakka, kon xam nga.
Livre rouge.
Mbokkam la.
Dégg nga.
Waaw.
Woo na la ne la Cheikh Abdou mii sa rakka la. Kon sa rakka ngoogu. Beneen bi ci des sa mooy keroog gis naa ko man nag, nit ñaare sourire nit dama koy faral di jàngat. Waaw, parce que nit parfois dama koy jàngat ndax dama koy jàng ci téere yi. Jàng ci téere yi noo xam ne tey dañ wax ne bu nu yonente masaa reetaanee rek da nga xam ne daa mer. Keroog ndeysaan jox na loxo Sonko ba ñu bañ sourire kaf bañ sourire ba Sonko sourire, waaye man reetaane Sonko dama ko gis ci deux facettes. Sonko am na reetaan joo xam ne bu la ko reetaanee, reetaanee bëggum bëgg yow rek la, maanaam ki mu bëgg ki moom dëgg su dajeek moom du reeree ju bari. Loolu nag mooy nite ki nga xam ne moom bëgg na la, bëgg na ci yow, bu dajee yow ay reetaanam du bari, ay kàddu remerciement mooy gën a bari. Mais nag bu fekkee yow xam na ne bu fekkee bëggul ci yow, bu dajee yow dana reetaan reetaan yu bari. Loolu nag mooy li ñu jàng ci nite, mooy nit moom ñaare mën nga am ak nit problème, say reetaan ah mën na bari ci kanamam, parce que it sëñ Modou Moussa radiyallahu anhu nee na meren ba pare fexe ba pare wax ko ko wala nga wan ko ko, nee na loolu koo ko def da nga ko yeb. Nee na koo ko def da nga ko yeb. Bu mere nit du pare wax ko ko ne dama laa mere, waaye mere du pare nee na nga wan ko ko ba mu xam ne da nga ko mere, nee na loolu koo ko def da nga ko yeb. Nit mën nga ko mere te ki nga jubóol mu doon sa waay, bu dikkee la ngay man ci ki nga mere doo ko man ci sax kii sa waay. Nga maanaam doo ko man ci kii sa waay. Xam nga loolu desaa dafa bokk ci law kunta fassan xaliisal xalbi lan faddu, ni ko alxuraan waxee, waaye ni ko waykat bi ah maanaam li mu yonte bu fekkoon ne da nga nekk nit ku agressif, ku naqare deret, koo xam ne maanaam loo ma seq ak nit te neexu la, bu dikkee nga daal di koy ne ko tànjang, kon tey jii di nga néew torop ñu la jege, ndax gaa yi wër la kat bari na ci ñooñ ba nga ne dama ne dañ ne déedéet. Te ñu ngi nii tey ndeysaan, yaa leen gën a seen ndey, gën a leen seen baay, gën a leen seen lépp, sa jikko jeeg mën a fàtte ki rek la. Faafu anhum wastaghfir lahum wasaawirhum fa isa asamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin wa amruhum suura baynahum mimma razaqnahum yunfiqun. Yàlla ne ko na ngay fexe di diisoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba seq ak ñoom, buñ dikkee sax di la ñaan te amoo loo leen jox, fa qul lahum aw bi maysuurin minal kalimi, comme ne ko El Hadj waxe, ni ko El Hadj Malick Sy waxe. Loolu nag man gis naa ci moom ci jikko boobu président Sonko tey war naa ne ci moom.
Laamisoo ak ñu la jikkoom soo.
Ak ku la jikkoom soof, très bien, waaw kay, ok.
Merci.
Waaw, très bien, mas naa te loolu.
Maslaa.
Très bien, gis naa ko loolu ci président Sonko, parce que nee na ma politique benn roy waay la ci am, mooy Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Waaye ne fas fa xanhum waxul salaamun fa sawfa ta'lamun. Mun na bàyyil mu jàll. Te bu ñuy waxtaan yow bay quitté, waxal jàmm. Après nag maanaam résultat yi liñ nekk te du dëgg, ñoom ñoo koy subir mais du yow. Ñoo koy subir mais du yow. Mooy fa sawfa ta'lamun. Léegi nag man Cheikh Abdou Mbacké, comme mu ñëw Touba ne ca leader ya mën na nekk, mais bu dikkee daal na rancé wu ci ginnaaw Cheikh Thioro, tey wéy ci li si ko. Bu fekkee ñëw na laa man loolu daanaka loolu man xam nga awma ci toogal, awma ci defal, awma ci dindal, awma ci baal. Waaye li nga xam ne ñun ñu dëkk Touba ñun du ñu ko nangu mooy moom mu dikk bëgg a féete te kanam Cheikh Thioro. Ñun ñu dëkk Touba moom loolu bu dikkee bu ko bëggee danañ ko xeex ak moom. Loolu moom amuñ loolu da koy teel a dégg daal. Da koy teel a dégg. Bu ko Sonko nango, Bassirou nangu ko, ba parti bi sax accepté ko, gouvernement bi accepté, ñëpp accepté ko. Bu dikkee du wan ne maa ko njëkk ci politique, du ko wan ne maa la mag, du ko wan ne ko askan Mbàkke yi ñu bokk maa ji sa kilifa, yooyu yëpp du ci am.
D'accord.
Mooy li am mooy dañuy politique, te kilifa politique ga ca Touba ci Pastef ak loolaal Pastef, Cheikh Thioro da koy féete ginnaaw rek jàppale ko. Loolu mënul ne mu xool xam ne moom dana indi problème foofee ca dëkk ba. Loolu itam kilifa yi aussi ñoom nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel ne bu ñëwee Touba di politique, ginnaaw Cheikh Thioro dong lay topp. Dégg nga, bu rëppal ci ginnaaw Cheikh Thioro, ñun ñii fa nekk nga xam ne Yàlla dogal na yàgg nañ caa nekk di ca kër këree ko sonn, duñ ko ko may te duñ ko.